Sunuy vidéo da ngeen di dem ci seen bii di Yassirou TV. Seen boobule boo ci bëggee bokk, da ngay bës abonné, laal cloche bi. Dinañ leen di digtal bépp xew-xew bu xew fii ci diiwaanu ci lëwunte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Nekk ci biir dàll kon nañ teewlu
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu. Sëriñ Touba Sylla, ñoo ngi yëkkati sunu nuyoo di ko teg ci sa loxo.
Alhamdulilah.
Jàttalal na ko sa kilifa yi ci biir kër gi ak sarak yi ci biir kër gi ak sa doom yi ci biir kër gi ak taalibe yi ci biir kër gi.
Incha Allah.
Ñoo ngi feeñal sunu mbégte lool ci taxawaay bi, waaye dafa xaw a mel ni am tiit daa xaw a jiitu ci nun ba li nu xawoon a bëgg a wax sax dootul yomb ngir nu wax ko, ndax lu nu xaw a bett ci melokaanu jataay bi, ndax nun dey ci la la nu am, ci la la nu xamit. Kon su bés bi ak see demee nii, nu ak si ngeen sàkkoo lii nii ci nun, lu rëy la ci nun, loo xam ne sunu diiru dund ak njaboot bi duñu ko fàtte, ndax foo war a déglu, war a toppe, war na cel, boo di kenn jox la fa benn cër bi temete woo dara, soo tiitul amoom xel. Kon nun am tiit la nu am ci bésu tey bii. Mën naa ko waat ci magug Yàlla, Yàllaa nu dimal rek, waaye kon sax na demee neneen. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal suñu Borom sàmm leen, aar leen.
Amiin, Yàlla na ko Yàlla boole.
Fii nag day béréb boo xam ne daa bokk ci béréb yu mag yi. Béréb yu mag yi bari na ku fi bokk mbaa ku fi juddu te xamoo sax béréb bi nu mu demee. Bari na ku fi yaakaar di fi so te xamoo béréb bi nu mu demee. Béréb bii day béréb boo xam ne ku mag ñi yarut, def ci yow la ñu war a def ci yow, xamal la li ñu la war a xamal, wallaay mën nga fa bokk, mën nga fee bokk te doo xam fi fan. Boo demee borom xam-xam yi, bu ñu lay wax ci mbirum diini, la ca gën a wer mooy li ñuy wax usool. Usool mooy li gën a wér ci xam-xami diini yi, mooy lu mu doon lu nekk nga xam cosaan la. Soo xamul cosaan la rek, yow daanaka loo ca mën a jëriñoo. Fii nag di béréb bopp, dama ne ci béréb yu mag yi la bokk. Xëy na nit ñi gis nañu màndargam ci saayir si, waaye am na ci lu lool wer nañu ne bari nañu ko xam, ndax maam Tafsir buubu mii nga xam ne moo sañ ci dëkk bii, jëmm la woon joo xam ne ku yéeme la, kenn mënta wax ci mbiram, waaye la gën a fes ngir ñu mën koo xam rek doy na ci màndarga yii may bëgg a wax. Ba ca jëkk mooy màgg la woon. Mag la woon ndax 96 at la dund ci dëkk bii. Mag la woon ndax ci la buubu la ganee jamono, waaye njël bennu gënam ngir laxas gën dëkk ba ngir wuti Yàlla, ngas wolof gi la ko jëkk a def. Ngas wolof gii la ko jëkk a def. Def ab diir soog faa bàyyi ko ñëw fii. Fii bi mu fii senc, béréb bu naqare senc la, ndax boobu ay noon yu nekk Fandeen ñoo dekkoon fii ci wàlla dëkk. Boo déggee ñu naan ci la buubu, ci la unte, unt moom bu ñuy wax noonu ab noon la. Ñu dekkoon fii. Boo jógee fii dem boori gàdd, am na genn guy gu nekk bu fa nekk boo xam ne ba léegi guy gaa nga fa. Sereer si daan ko wax baa ko noon, baa ko noon, mooy guyub noon ya. Boo demee di nga fa fekk gën tab noon ya ak seen xendeer ya. Ñoom foofu la ñu dekkoon, mooy fii ndox mi bal ci àll bi.
Maanaam maam tam bi mu ñëwee ci dëkk bi fii nii sanc fi, ginnaaw Yàlla jaayanteeg boromam ak Yàlla nangul ko, mooy sabab noonu yooyu bàyyi koo fi toxuwaat delluwaat Fandène. Get ba des fa ak tur wa ñu di ko baako noonu. Ñu naan ci la unte.
Unte.
Unt gi laalu dara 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 ci askanu Sila wi. Laalu dara ci askanu Sila wi. Du maam du mamaat. Daa ñëw dëkk jege ñeent ak ñoom rek, nit ñi di wax ci la gi far delloowaat dakkintal ko ca lool. Bu doon lu ñu mën a dindi sax, dama ne tey ñu dindi ko, ndax amu ci njëriñ. Maam Ndam nag nekkoon koo xam ne ngir mën a xam ci moom, mi ngi feeñ jamono 1831. 1831 la feeñ jamono. Maam tam màgge na Maam Jaara Buso ci saayir benn at. Maam tam feeñ na jamono ca déwén sa, Maam Jaara Buso soog a feeñ jamono. Ngir nga mën a xam maam tam dayoom, ku ko bëgg xam dayoom rek foofu nga koy xamee. Waxuma baatin nag, saayir laa wax. Maam tam jiitoo na Sëriñ Tuubaa jamono 21 at. Bi maanaa màgge na Sëriñ Tuubaa ci feeñu jamono 21 at. Danañ ko delloo nag ca la ñu laajoon Hamsatu ibnu Abdul Muttalib. Keroog ba ñu ko laajee ne ko waaw nag yaa Hamsa, mu ne labayka, mu ne anta wa rasulullahi ayuhuma akbar? Waaw, yaak Muhammad kan ci yéen moo mag? Hamsa rakk la ci Abdullahi mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoo bokk wenn way jur. Ñu laaj ko ne ko waaw, ndax yaak Muhammad ku mag? Mu ne wa huwa, mu ne wa ana akbaru aksaru minhu sinnan wa huwa akbaru minni. Ana aksaru minhu sinnan wa huwa akbaru minni. Hamsa ba ñu ko laajee yaak yonent bi ku mag, dane maa ko ëppi at de, waaye moom a mag. Foofu la ñu delloowaat wax ja. Dane maa ko jëkk, maa ko ëppi at de, mooy maa ko jëkk a judd, waaye moom a mag. Nan ngay dégg koo jëkk a judd mu mag la? Tomb bu am solo la. Moo di ma foofu laa bëgg a wax, mooy maam Tafsir Buubu jiitoo na Sëriñ Tuubaa jamono 21 at. Sëriñ Tuubaa foog a feeñ jamono. Maam Sëriñ Tuubaa dund ci dundam 75 at, maam tam dund 96 at. Te ñoo faatu àndoo ci mennam at, weer ak ñeenti fan moo dox seen diggante. Kon xoolal diggante 75 ak 96, magante gaa nga noonu. Te ñoo bokk benn at mu ñu nelew. Weer ak ñeenti fan moo dox seen diggante. Ba muy laata dem ci Sëriñ Tuubaa, alxuraan mi ngi ca dën ba. Ba muy laata dem ci Sëriñ Tuubaa, lu bari ci xam-xam géejoon na ci. Duma la ne ba muy laata, waaye dama la ne bi Sëriñ Tuubaa di laata feeñ jamono, fekk na moom mu mokkal na alxuraan ba jàng ci xam-xam lu bari. Waaye ca baatin ba, ca yëg-yëg ba, ca leer ya, ak at ya mu am, ak na xam-xam ba toll woon ak wilaaya bi, lu ko wax ne jamono am na borom. Ba mu attana laxas ay téereem ak mbooloom ak lépp dem fekk Sëriñ Tuubaa. Su doon xool ne man de lu ma war a xam-xam naa ko laat kii di feeñ jamono. Su doon xool ne kii de ñëw naa jamono diir bu yàgg, way juróom benn at laa ko màggee. Bu doon xool dayob ay at mbaa xam-xam wala mbooloo ma mu amoon, wallaay du fekk Sëriñ Tuubaa. Kon di nga mën a yëg ne góor gu tedd gii ku Yàlla xamaloon baatin. Su fekkoon ne daa jege ñu nekk Sëriñ Tuubaa mbaa ñu daan gisee sax moom nga mën a xam ne, waaye moom da koo gisut. Ci saayir du ñu mën a xam. Waaye gis na nag ku ko gis, ka mu gis mu gis ko nag, ak la mu doon jàng di ay bayit yu bokk ci Muwaahibu, moo ko xamal ne lii fa mu jóge daraa nga fa. Lii fa mu jóge daraa nga fa. Muy omatu, di omatu, di omatu, ba àgg ci moom. Ba mu àggee ci Sëriñ Tuubaa, yokkalu ko dara, dollilu ko wax dara, xanaa jox ko yoonu tariqa bi rek. Waaye yokkalu ko dara, ndax moom la ba muy laata dem ci Sëriñ Tuubaa, lu mu war a am am na ko, lu mu war a xam xam na ko. Bi mu dem ci Sëriñ Tuubaa, bu ma juumul, mi ngi ci 60 atam ak 3.
Ah, 63 ans boobu bu mu nga xam ne kon ci mag la demee ci Sëñ Tuubaa. Ba mu demee, li ko sëriñ bi wax mooy delloolaat ko ca la mu noonu rek ko, maanaam moom Sëñ Tuubaa, li Sëñ Tuubaa di woote moom di ko cee fekk bu yàgg. Mu ñëw nag dikk ànd ak moom, doon ab taalibe Saadiya, dund ak moom ba nelaw. Sëriñ bee joxe ndigal ngir ñu indi ko Njaareem. Ba ñu ko indee Njaareem, njabootu sëriñ bi dong nga ko taxawee. Ndax ka ca jëkk mooy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, ca ña ko taxawee la bokk, ca ña ko sàng la bokk. Ka ca topp mooy sëñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa. Ka ca topp mooy sëñ Afi mi nga xam ne mooy rakki maam Cheikh Anta, moo ko julee. Kon béréb bii béréb la boo xam ne kuy wut lu baax romb ko, wallaay lu baax ñeelut la. Ku fi bokk, yal na la Yàlla dimbal ba nga xam li fa.
Amiin, amiin.
Xamuñu dara lu Alxuraan. Yàlla dimbal na leen nag. Léegi maa ngi ko xam, kuy xool sëriñ bu xam àddina, jëmal feneen, bul jëm ci la. Kuy xool sëriñu àddina, jëmal feneen, bul jëm ci la. Ñoom duñu sëriñu àddina. Kon nag sëñ bi, noo ngi leen di delloo njukkal, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ci Yàlla mbootu mag ñi, yal na Yàlla laxas leen.
Amiin, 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 amiin.
Te Yàlla taas nu nag ci seen barke.
Amiin, amiin, amiin.
Nun dey yëg nañu ne sunuy maam moo àndoon ak seen maam Tafsir boobu, ba sunuy baay dikk ànd ak sëñ Laamin, ànd ak sëñ Lay, ànd ak sëñ Njaga, ànd ak baay sëñ Ngoone, ànd ak baay Tuuba. Te loo gis nit ki koo taqool bu yàggee am loo niroog moom. Sëñ Tuubaa ci jëmmam ji, juróomi doomi xalifa la am yu ko wuutu, mu sëñ Modou Mouhamadou moom Moustapha, sëñ Abdoulahad Mbacké, sëñ Abdul Qadir, Cheikh Salihu Mbacké,
sëñ Fall,
Cheikh Mouhamadul Fadil. Mu juróomi xalifa. Sëñ ci la Tafsir, juróomi doomam ñoo ko wuutu ci xilaafa, muy sëñ Lamine Silla, sëñ Lay Silla, sëñ Njaga Silla, Baay Sëriñ Ngooni, Baay Tuubaa Silla. Kon juróomi xulaafa ya, xulafaaw ya am fee moo am fii.
Alhamdulilah.
Ànd ak nag it beneen secret baatin mi ngi ci boo xam ne xëy na ñu bari bàyyiwuñu ko xel. Boo boolee at yi sëñ Lamine doon xalifa, ak at yi sëñ Lay doon xalifa, ak at yi sëñ Njaga doon xalifa, ak at yi Baay Sëriñ Ngoone doon xalifa, ak at yi Baay Tuubaa Silla doon xalifa, muy juróomi xilaafa yi, nga teg ci 12 at sëñ mat yii, moo yemook dundug maam tam 90 at la ak juróom benn. Mooy juróom benni xalifa yii moo yemook dundug maam tam si Ibnu Silla mii soog a toog. At mii nun toll nii moo yemook dundug maam tam. Yàlla nag buy nat, ndem nit sax day nat ci ay chiffre ba mën a méngale lu ànd, moon caa def, moon caa dindi, waxuma laa Yàlla. Kenn ku ne portable bi nga yor ay chiffres yu ñu nat la rek, koo ca woo jot. Loo gis Yàlla ñan nga nat ko mu am lu mu yemoon rek, xamal ne loola bàttin la, boo ko yëgee, boo ko yëgul. Kon sëriñ bi, noo ngi leen di siyaar bu baax.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, noo ngi jéglu bu baax nag ci kaddu yi, waaye dafa am loo xam ne dañu koo mënta ñàkk a wax. Te fii moom ku ne xam na ne ci la gi yëkkati fi suñu kaddu bu leen xanaa tey.
Jërëjëf.
Xanaa ba nuy jàng xasaayit moom de, xam naa ne moom dégg nañu nu fii ba tey de. Fii de suñu kaddu jib na fi ba tey ci xasaayit Sëriñ Tuubaa. Gàmmoog lépp a ci bokk yam. Martaba bu nekkit, wax dëgg si Yàlla, am nañu ko fi ci mag ñi. Kon nag noo ngi leen di ñaanal bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yàlla na ngeen jot mbootam mag ñi.
Amiin.
Noo ngi jéglu nag, noo ngi jéglu kàddu yi nga xam ne moom la ñu koy yëkkati, noo ngi koy jéglu.
Amiin.
Ndax mënoon naa ñàkk am.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin.
Jërëjëf.
Amiin, amiin, amiin. Waaw, moom kay xanaa alhamdulilahi rabbil alamin. Li may jàpp ne moo waral lii tey, ku baax bu ne baax na te mënta defare, kon loolu day yéeme. Kon yow firnde ne ci la mën naa defare la. Kon nag daf laa yelloo lii, da nga koy yelloo, ndax bu loolu amutoon it, kon dañ naan ci la kon ak baax des na fi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu ci la mën a defar ba nga mën a defaree nii, wax ñu lii nga xam ne tey jii dara du ko dindi, lépp xam-xam la, lépp lu dëmm lu sëñ Bàmba gërëm la. Kon dañ ci jàpp ne defaru sëñ ci la Tafsir la. Te kon nag bu ci génne sa bopp, ndax aw sant moom du aw du mbir mi. Mbir mi nammeel suñu borom la, ndax Cheikh na Ahmadou Khadim mi ni bokk yaakaar dafa sant Mbàkke ci nam ko coobare woon, waaye moo sant si la fii tey, moo sant Fall feneen. Kon yow mii si la nga sant foofa, Muy la joo xam ne ci la gi la bokk. Loolu la ñuy jàpp. Xam ne defal nañ ko ba mu biir ne moom dina defare. Kon wax nga nag ci la nag moom day dëkk boo xam ne bii ku amul muur doo ko muri, ma nga ko romb di jàll. Du yëfi gu ne dafa at bakkanewul àddinaam, léppam Serigne Touba ci la tàmbalee, ci la yem. Kon nag ñoo ngi jaajëfal njabootu sëñ ci la Tafsir bi yëpp. Ni nga ko waxee, ki nga xam ne tey kon sëñ bi dafa mel ni dafay yeesalaat si jamono ji ci sëñ Ibnu. Kon dégg nga ko, sëñ ci la Tafsir kon ak dundam dafa mel ni du ko dund ba noppi mu yem ci sëñ Madd, muy sëñ ci la Tafsir day jël siwaat jamono yeesloo ci Ahmadou Bamba Sylla, muy Ahmadou Bamba Sylla, sëñ Ibnu loolu la tudd. Kon xel mën na cee dal. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ci yeesal googu nañ ci ànd kon ñun ñëpp am ci yéene ak pas-pas, ànd ak sëñ Ibnu, te xam ne nag toogul toogaay boo xam ne daa mel ni dafa toog toog bu yaay bu yees bu mu wuta wutu sëñ Madd di ko gën mbaal muy rawanteeg moom, ndax sëñ Madd gën nañu démb, tey doog a ñëw. Ab taalibeem la boo xam ne bi kon ay yéeneem mooy sëñ Madd kan la mu yóbbaale ca xol ba ak yéene ak pas-pas ba war koo liggéeyal Cheikh na Ahmadul Khadim, war koo liggéeyal sëñ ci la Tafsir. Rakam ji yàlla na jotaay bi yàgg, moom la koy mottali. Sëñ Madd wàcc na ndax yóbbaale na ngërëm, yóbbaale cat, yóbbaale jërëjëf yi murit yépp nag ak njaboot gi, ca dal ga ak teega ak rafet jikko yi ak doon sharia ba bu set ju set wecc. Kon ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot gi tey, ñoo ngi bokk ñun ñëpp di sant tey gërëm kon murit yi nga xam ne ñoo tax nag sëriñ si mën a tal julli ak jàpp ak woor ci léegi bu defaroo ma taalibe yi. Kon taalibe yi ñoo leen di amal cat, rawatina ñu féetewoo ci alxuraan yi nga xam ne tey jii fii seenu bés la, fii nu toog it seen bés la. Lii sax bëriwul luñ ko fi yéene di ko wax, ndax bés fii mooy néegub Yàlla. Bu ñuy dugg ci kër gu mag gi képp dañu sumi suñu daal, rawatina nag fii nga xam ne mooy néegub suñu borom. Kon yar ak i teggin yi rek lañ ci doon sàkku, te am na fi. Julli gi alhamdulilah dal na xel, wane na ne dañ ko def te da ko Yàlla bëgg, Yàlla gërëm ko. Képp koo ko jullee fekk ko tey jii ak ñi ko wartoon, ñi ko bëggoon a fekk te ñëw ñu ñëpp, Yàlla suñu borom boole ci ngërëm. Alxuraan yi nga xam ne ñoo ko doon jàng nag, Yàlla leen barkeb alxuraan jàppale ci biir ak ci biti. Ñoo xam ne kon suñu yéene it bokk na ànd ko njaboot gi yëpp ne leen jërëjëf. Alxuraan benn arafam kenn mënu ci lenn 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 lu toll ni àddina ak alaaxira mënoo ko cee def ba mu doy. Waaye nag yéene yeeg pas-pas yi kon nañu doon jàng alxuraan, ñu xam ne yéene nañ leen lépp loo xam ne lii alxuraan dina ko terale nit, yéene nañ leen ko. Waaye nag alxuraan bi nga xam ne moo mën a teral jaam ba nag moom di ngën gi teral mun koo weesu. Yàlla na alxuraan teral ñu ko doon jàng ñëpp nag, ki ñu doon jàngal muy sëñ ci la Tafsir ak njaboot gi ak jullit ya nekk barzaq ñëpp, Yàlla leen Yàlla jotale ci yoon bi. Ñun ñi fi desandi, Yàlla nu Yàlla boole ci ngërëm li. Ñi nga xam ne dañu ñëw sax, Yàlla nañ tàbbi ci ngërëm loolu, barke alxuraanul karim. Sëñ Mame Balla mii moo fi nekkal sëriñ bi, nekkal fi ay magam. Kon moom it ñoo ngi koy rafetlu taxawaayam ak jataayam te di ko ñaanal mu dolli ndimbalam ak xewalam di dolli ko. Waaw, jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jërëjëf sëñ Daam, jërëjëf.
Ok, jërëjëf. Kooku ñu doon dégg mooy maam Touba Sylla, doon rak ci xalifa bi Serigne Ibou Sylla. Kaddu yi am na solo, ñu ngi sant bu baax Sylla, di ñaan seen jotaay bi Yàlla yàgg ak Sëñ Touba. Kon xam naa ñi doon topp si biir di Refane TV, ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi, di leen xamal ne kon dañuy jox sëñ Mame Balla Sylla mu eggale kàddu yi, ndax moom moo doon saytu njàngum alquran mi ci anam bu matale bu rafet, te Yàlla na gën a yàgg. Kon bismillah Sylla.
Ñuy bu baax a baax ci kilifa bi si mbay mi suñu kilifa tey teew jotaay bi, nga xam ne li wax taxaw yëpp kàddoom ci ndigal lañ koy taxaw. Wax ji nag moom ba léegi sëñ Daawda wax na lépp, li Baye Touba mat na. Li ciy tege mooy sant daara yi jóge woon Touba Mbacké, ñu saytu woon njàng mi xam ne at.
وخاني وفي سلقان
جل مانيه
جميع الأسى والخير
اليوم تائه.
وخاني في سلقان
جل مانيه
جميع الأسى والخير
اليوم تائه.
وخاني في سلقان
جل مانيه
جميع الأسى والخير
اليوم تائه.
أجارني القهار
من جملة النداء وخانا دموع الماء والمدافع.
لا.
Yassirou TV dafa jug pour liggéeyal Serigne Sylla Tafsir. Tey nag di màggalu Serigne Sylla Tafsir gi, nekk bés buñ yàgg a waaj ba mu yëg si tey di le 12 mars. Ñu taxaw ak suñu yaay Ndeye Biti, mu yàgg a taxawee waañu daayira bii nii di daayira Serigne Sylla Tafsir, ci président bi di Serigne Bara Sylla. Sunu yaay Ndeye Biti yàgg a taxawu liggéey bi nii ci anam yu mucc ci ayib ba ñu yëg si ci bis bi, ñu ñëw fekk waañ wi gën a yànji, gën a taaru na mu daan mel. Sunu yaay Ndeye Biti, lan nga yëg ci bisu tey bii nii di bisu Serigne Sylla Tafsir bi, nga yàgg a taxawu waañ wi nii di daayira Serigne Sylla Tafsir?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu tey ziyaare di baalu àq ñëpp te di leen ko baal, waaye di am kontaan rek, ànd ak xol bu sedd guy. Wax dëgg Yàlla, waa ñi moom macha Allah, ni ñu ko yàgg a taxawoo mooy ni ñu ko taxawoo rek, ànd ko sunuy bokk, waa ci la bu bokk, waa soccaan ak xale yu góor yi dëkk bi, kenn manqué wul. Wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi ci ñu jàpp ci liggéey bi. Tabaarkàlla, gis ngeen ko ni jant bi demagul fenn, li ñu waroon a def lépp def nañ ko. Wax dëgg Yàlla, sant nañ bu baax a baax a baax a baax. Waa ñi moom mi ngi nii rek, ni ngeen ko gisee, ñëpp a ngi nii jàpp, waa ci la bu bokk, waa soccaan ak ñëpp daal ñu ngi nii jàpp ci liggéey bi ba liggéey bi toll fii. Waa ñuy sant rek di ñaan Yàlla fekk ko déwén yu baree bari te rafet nañ ko fekkee.
Jërëjëf sunu yaay Ndeye Biti, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla nga yàgg a taxawu liggéey bii nii di liggéeyub Serigne Sylla Tafsir. Te ku ne xam na ni liggéeyub Serigne Sylla Tafsir amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, ndax liggéeyal na ko jëmm ju tedd jooju noonu di sunu maam Serigne Touba Xaadimu Rasul. Kooku moo jóge fii fekk ji Serigne Touba Xaadimu Rasul, mu may ko mayam yu rëy yam ko may, te ku ne xam na ni may na ko may yu rëy te dootu ko may keneen. Kon sunu yaay Ndeye Biti, nga yàgg a taxawu liggéey bii nii liggéeyub Serigne Sylla Tafsir, ban yëg-yëg nga am ci tey bisu tey bii nii, ni ñu gisee ñëw fekk waañ wi yànj, ngeen teg lépp ci aw yoon ba liggéey bi yemb? Mën nañoo wax jant bi sowagut, waaye li ngeen war a liggéey yëpp liggéey ngeen ko. Kon sunu yaay Ndeye Biti, lan nga ñu mën a wax ci liggéey boobu noonu, ni ñu ko liggéeyee ci Pastef ak ñi ngi ko baaxoo àndal yëpp?
Waaw, xanaa ànd ak Pastef rek. Xam nga mbooloo moom lu mu baree nag nañ ko Pastefoo. Ñi fi nekk bariwul, waaye am nañu ci Pastef, am ci bëgg akuk yëg, ndax yëg-yëg rek moom moo am solo, te am nañ ci yëg, am ci bëgg, moo tax ñu liggéeye ko nii, taxawu ko nii. Wax dëgg Yàlla, xam ngeen ne diggante bi bët seteeg léegi ñu liggéey fi liñ fi war a liggéey ba daanaka mën naa ne ni lépp pare na, reer bi yëpp defar nañ ko ba mu baax. Ah, te xam nga ne mbooloo mi bariwul, waaye nag yëg-yëg gi daal ak bëgg gi ak dëggu gi moom mottali na lépp, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sunu yaay Ndeye Biti, kon xam naa foofu la ñuy daaneele. Ana lan ngay wax ñi ñu baaxoo di àndal ci seen YouTube boobu noonu di Yassirou TV, nekk seen boo xamante ni dafa jug pour liggéeyal Serigne Sylla Tafsir? Ñi ngi ñaan képp koo xamante ni yaa ngi gis vidéo bi, comme niñ leen ko baaxoo di waxal rek, mu nekk bis bu ñu yàgg a waaj, di bisub sant Serigne Sylla Tafsir, di bisub alquran. Te ku ne xam na ni Serigne Sylla Tafsir lenn rek la sanc dëkk bi, muy alquran ak jaamu Yàlla. Kooku moo bàyyi ko fii nii dem fekk Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ba mu koy fekki nag, ku ne xam na ni daa fees dell, mat na lépp li mu doon, ndax ba mu yeggee ci Serigne Touba amul lu mu dindi ci moom, dana ko dellul ca la nga nekkoon, gërëm naa ko, Yàlla gërëm na ko, Rasulaay gërëm na ko. Kon noonu lañ ko baaxoo di defee at mu jot di màggalu Serigne Sylla Tafsir. Ñi ngi ñaan képp koo xamante ni yaa ngi gis vidéo bi nga abonné ci seen YouTube boobu di Yassirou TV. Suñu yaay Ndeye Biti, dañ lay bàyyi nga wax ak ses téléspectateurs Yassirou TV, ana lan nga leen ciy dolli?
Xanaa di leen ñaanal rek Yàlla dëgëral leen, kàttanal leen ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal Sëñ Sylla Yàlla mottali ko te ñu fekk ko. Yàlla def leen ngeen di mag di mag ñu am ñam te am diine lislaam. Seen ñu nit ñu dund ba fekke seeni njariñ. Yàlla na nu fekkee lépp te ngeen fekk ko, te fépp fu ngeen bëgg a yegg rek yàlla na leen fa Yàlla yeggale. Lépp fépp fu ñuy dégg ku baax daal yal nañ leen fa dégg ci barke borom Sylla. Ñoo ngi leen di ñaanal di wàcc foofu sunu kàddu, di leen ñaanal lu baree bari. Li ñu yéene yàlla na ko Yàlla mottale barke borom Sylla.
به تنتفي دهرا
لغير خواتم.
عليم حكيم الخير.
هماني بهمات
ويكفي جنابي سر.
رماه وواقيه.
صلاة وتسليما.
من الله
Da ci daan jëf, da daan jëf noppi daan ci wax. Li wane jëf ji si Alaaji mooy am na bis Sëñ Sylla Tafsir yónni ndaw dëkk bii di Touba Toul ne ko jaayal ma li sëb bii ñebbe joo xam te ni boo ko jiyee du sax, boo ko toggee du ñor. Mu wax ndaw li ne ko boo demee ba Touba Toul na nga wax lii, na nga wax boo koy jaay ñebbe joo xam te ni boo ko jiyee du sax, Boo ko toggee du ñor. Naka noonu ndaw li dem Touba Toul waxe ko ni ko Sëriñ Sylla Tafsir digale. Dégg naa nit ñi dañ ko doon njëkkante, dañ ko doon njëkkante boo xam ne ni moo njëkk a jeexal, moo njëkk a jeexal am njaay. Loolu kon résultat la, loolu njariñ la bu wàcce, conséquences yooyu la ragal Yàlla di jur. Mu mel ni Alquran day confirmer loolu: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yaxtasib. Boo ragalee Yàlla, suñu borom dalay wutal issue, maanaam dalay wutal génnuwaay, dalay wutal génnuwaay. Boo ragalee Yàlla da ngay am wërsëg boo xam te ni dalay bett. Ndax maam Tafsir Ngom Sylla ñebbe bi mu yóbbu woon doon ko jaayloo, moom jàpp moom mën naa am sax, wante loolu képp koy def da nga jàpp ne lii ni du jàpp, wante ak résultat ak ragal Yàlla loolu lay jur. Mu mel ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Nit ki booy dund nekk ci ay problème, société bi bari na ay problème loolu la fi am, nit ñi sonn nañ trop, wante bu ñu bëggee suñu borom nee na bu ñu bëggee suñu borom, bu ñu bëggee mu dimbali ñu, mu yombal suñuy mbir, mu saafara jafe-jafe yi, nañu amee li nga xamante ni mooy ragal Yàlla, te Sëriñ Sylla Tafsir amee woon ko. Mu mel ni ki nga xamante ni ab jullit la, ki nga xamante wala ki nga xamante ni am murid la, rawatina ki nga xamante ni dafa bokk ci njabootu Sëriñ Sylla Tafsir, war naa fonk bu baax a baax a baax ragal Yàlla, ndax dafa bokk ci nit. Bu ne da nga bëgg nit, da ngay xool tànk yamu fa mu tegoon tànkam, nga teg fa sa tànk, nga teg fa sa tànk, la mu daan bañ nga bàyyi. Te ragal Yàlla buñ ko doon xool lu gàtt rek la. Ragal Yàlla mooy nga jox war ma sa borom. Buñ ko doon joxe définition bi mooy nga jox war ma sa borom, daal di jox war ma sa bopp, daal di jox war ma sa morom. Loolu Sëriñ Tuubaa wax, te loolu mën na wax loolu mooy màndu. Sëriñ Tuubaa di leeral ni jox war ma sa borom mooy lépp loo xamante ni suñu borom digal na la ko nga topp ko, wante lépp loo xamante ni suñu borom tere na la ko nga bàyyi ko. Kon loolu mooy war ma sa borom, te loolu mooy ragal Yàlla. Nga jox respect sa bopp, war ma sa bopp mooy lépp loo xamante ni bëggoo ñi fekk la ca, te loolu xanaa dañ koy mën a.
وإني لأعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أحاسن الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. أحاسن الباقي من الشيطان عند ممري وفي الأوتان. حبابا ابتدأت بسم الله وهو كفاني سوي الملاحي. وجاءت كل الحمد وآله وصحبه النجوم. بلا رخت نسارا وخيره طبعا بلا تناول إلى النبي وجهت قبل في الدار ما قد كفى من الهدى والقدر. للمنتهى وجهت في الدكار سكرا به قد قبل مكار.
Ci xasida yi rek.
Ngir ngeen mën a am sunuy vidéo, dangeen di dem ci seen bii di Yassirou TV. Seen boobule boo ci bëggee bokk, dangay bës abonné, laal cloche bi. Dinañ leen di digtal bépp xew-xew bu xew fii ci diiwaanu ci Lewunte. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.